Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Ñu door ko ak coppite yu bees yi nga xam ne moom moo am ci gouvernement bi ak Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ni dañu koo génnee ci nguur gi. Loolee nag mel na ni rek ñenn ci ay jege ñaalem neexu leen benn yoon, ndax rek kenn koo xam ne daal sës si moom xamle na ni Macky Sall masul jéem a jox meeru Linguère bi ay ndombal tànk yu si mel ni secrétaire général bu présidence wala secrétaire général bu gouvernement bi. Mu teg ca ni amul dara nag lu ñu ko proposé, kon nag nañu dëggal ni li ñu ko def ab trahison la. Mu teg ca ni masuñu koo yëgal ni day jóge ci bopp ministère de l'Intérieur, te 2 fan laataa dogal boobu Aly Ngouille Ndiaye moo ngi woon ak njiitu réew mi, maanaam gise nañu. Ba tax nag ñu jàpp ni li ñu ko génnee ci nguur gi du dara lu dul wor. Ba tey nag nee nañu Touba itam dañoo mer ba futtu ci li nga xam ni moo di gouvernement bi. Gannaaw coppite si nguur gi nag, jokkalante lenge yi door nañu ko. Moom Aly Ngouille Ndiaye, kii di Antoine Félix Diome jël na place am. Kon jamono ji moom avocat bi la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko biir réew mi. Naka noonu ki nga xam ni moo di Amadou Ba, nekkoon jëwriñ bi yor wàllu bitim réew, bàyyee na place am ki nga xam ni moo di maître Aïssata Tall Sall. Ñu wëyal ak waa Grand Parti bu Malick Gakou. Foofee nag député yafa ca ba ñuy daje rek ak seen leader démb ci alxames bi ngir waxtaan ci tolluwaayu réew mi. Xamal nañu ko ni ñoo ngi feddali cofeel ak yaakaar ci moom jëm si liggéeyu ko doxalaat Grand Parti si di boole lépp loo xam ni day jëm ci liggéeyal askan wi. Ba tey xamal nañu ko ni Grand Parti yépp bootu nañu si ginnaawam, ndax loolu rek moo mën a tax ba ñu mën a yóotu nguur gi ak di défendre intérêt sénégalais yi. Ñu dolli ci ni àddu nañu, ànd nañu si Malick Gakou ngir rek mu jël bépp pexe wala dogal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ngir gën a ñoŋal sunu démocratie réew, waaye itam génnee réew mi si guuta bi nga xam ni moom la ko mbasum Covid 19 bi dugal. Loolee nag tax ba Malick Gakou daal di ànd ak Idi ci dem bi nga xam ni moom la dem ci nguur gi. Kon moom it njiital Grand Parti fekk ji na mouvance présidentielle bi. Moom Malick Gakou xamle na ni Covid 19 bi ak ay jafe-jafeem yi mu andi la réew mi moo waral rek mu def lu ni mel. Kon Gakou dëggal na ni Grand Parti jamono ji bokkatul ci kujje gi, waaye nag moo ngi ci biir pouvoir bi. Ñu dem ca Parti démocratique sénégalais. Foofu nag mel na ni déggoo amatu fa ci diggante maître Abdoulaye Wade mi nga xam ni mooy njiit la ak Bara Gaye mi nga xam ni moo doon protégé am. Li waral lu ni mel nag mooy secrétaire général bu PDS bi daa tekki rek ndombal tànk ki nekkoon secrétaire général adjoint ba di Bara Gaye. Nee nañu nag mer bi nga xam ni moom la Pape di Soppi meroon ci yàq-yàq yi nga xam ni moom la ñu defoon ci seen màkkaan ba ca VDN ba, te ñu ni rek moom maire bu Yëmbal bi rek moo nekkoon ci ginnaaw, loolu moo ko waral. Moom maître Wade nag, gannaaw bi mu jàngatee rapport boobu, jël na dogal àllarba bi ñu génn ne rek dina andi ay coppite ngir gën a ñoŋal secrétariat national bu PDS, ngir jox ay ndombo tànk militant yi nga xam ni ñoom ñoo gën a engagé wu te it ñoom ñoo gën a dëggu. Ñu àddu si wàllu yoon, magistrat bi di Ousmane Kane nga xam ni nag dafee rek yóbbu woon naataangoom bi di Yaya Amadou Dia ci yoon, mujjee naa nekk nag ci loxol yoon, ndax Conseil supérieur bu magistrature bi daan na ko rek li ñu koy topp daan na ko. Li ñu koy toppee nag mooy conférence de presse bi nga xam ne defoon na ko gannaaw tuuma yi ñu defoon, yi mu defoon ci juge Yaya Amadou Dia. Dogal boobu nag andi na ay coow ci justice bi, rawatina nag si ñi fay liggéey. Li waral seenu ko mer nag, ñoom ñi nga xam ni ñooy jàppale premier président bu cour d'appel bu Kaolack, mooy rek li ñu ko dégluwul ca Inspection générale de l'administration de la justice di IGAJ, comme koo xam ni nag day ñaxtu ñaawteef bi nga xam ni teg nañu ko ko. Ñu des ba tey ci wàllu ko yoon ak mbirum juge Souleymane Teliko. Moom nag waa Syndicat autonome de l'enseignement supérieur jóg nañu rek taxaw temm ngir jàppale ko ci tolof tolof yi nga xam ni moom la nekk am ko ak yoon. Ñoom waa SAES, li ñuy ñaawlu mooy topp bi nga xam ni topp nañu ko ko ci yoon gannaaw bi mu àddoo ci mbirum Khalifa Sall ci benn émission ba ñu ko invité woon. Ba tax nag ñu taxaw ngir jàppale njiital UMS bi ci xeex bi nga xam ni soobu na ko, te mooy nag justice bu Sénégal daal di moom boppam, maanaam indépendante. Ci loolu sax ñoom kuréelu jàngalekat yi ci daara yu kawe yi ñoo ngi rek woo bépp képp koo xam ne day yëngatu ci wàllu ko justice ngir booloo ci wetu magistrat yi ngir rek ñu dakkal lëndëm lëndëm bi nga xam ni moom moo am ci justice bu Sénégal. Benn élève gendarme bu ay atam toll ci 24 la ñu teg loxo ndax dañoo fekk ci moom yàmba. Ñu koy jàpp nag ñeent laxas rek la ñu daal di fekk ci moom, ba tax nag ñu yóbbu ko ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Moom nag ci kanamu juge bi rek la xamle ni tàmbali naa jëfandikoo li nga xam ni moo di drogue depuis bi mu duggee ci école gendarme ci atub 2019. Moom nag donte nag dëggal nañu ni li ñu koy toppee moo ko.
Ko def, waaye juge bi da koo teggil bépp daan boo xam ne nag waroon nañu ko koo daan, ba tax nag gannaaw verdict ba dafa nekkoon rek di jooy. Ñu woyal ak Ndella Madior, moom nag defati na ay révélation ci vie privée am. Moom njiital Safir FM ca émission Mabor ba ñu ko dalaloon ca Sen TV te ñu dalaloon ko fa nag, dafa wax rek ni néegam rek am na ñeenti lal, te lal bu ci nekk nag double lii la ak 10 télévision ak benn. Nee na nag loolee daa bokk ci jonge te nag day tax rek mu nekk à l'aise ca biir këram. Ñu woyal ak Marichou, moom actrice bu mag bi te ñu ràññee ko bu baax a baax ci réew mi grâce nag ak série bu mag boobu nga xam ni moo di Pod et Marichou. Tey si àjjuma ji nag gis nañu ko ak yére olof bu rafet a rafet, maanaam boo xam ne jàpp na ko trop, di robe boo xam ni macha Allah jàpp na ko, te loolee nag amaana ay fan sama dinañu si bëgg gannaaw bi nga xamee ni nag gëjoon nañu koo gis. Ñu jeexal ak beneen actrice boo xam ne nag jamono ji moo ngi lëmbe série bi xew si jamono di Infidèle, muy nag Mbayang. Moom nag nee nañu rek mooy actrice bi nga xam ni moo gën a garaaw ci série bi, ba tax sax ñu koy woowee mbëtt bu mag bi. Kon mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi ngir jot suñu yeneeni vidéo ci saa si. Jërë ngeen jëf.